Ginnaaw bu ñu musoo ci seytaane, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey sant Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, di ñaanalit ni ko sëñ Ahmadu defee, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi tànd ak wér. Di siyaare bu baax kilifa ak barab bi nga xam ne moom lañ ñëw ci am pencam tey, mu Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te wér te mottali mboolem yéen yi nga xam ne rek am na ko ci toolu sëriñ bi. Di siyaare bu baax suñu kilifa yi nga xam ne ñu ngi leen fekk ci jotaay bi, ñoom ñëpp ku ci nekk ñu ngi koy nuyu, di ko siyaare, di ko jox wàccuwaay bi nga xam ne moom la ko suñu borom jox. Di teg siyaare boobu rek ci loxool sëriñ suñu kilifa sëriñ Modou moom Cheikh Sëriñ Modou Baara moom Cheikh Abdoul Ahad. Di siyaare bu baax a baax rek suñu kilifa yi nga xam ne yëpp, sëñ Baara Laat ak ñëpp ñi nga xam ne rek suñuy kilifa lañ, ñu xam leen bu baax te xam leen rek ci ak mbaax ak yiw. Di siyaare bu baax it kuréel gi nga xam ne ñooy taxawal lu am solo lii, muy waa Safinatul Aman, te ñu ànd kook suñu sëriñ, suñu ustaaz di sëriñ Bachiru, sëriñ Bachiru Coro, muy ku baax moom it, koo xam ne ci yëngu ci xam-xam ak lu yitteel yoon wi rek ci lañu ko xam. Bi suñu borom bi ma suñu borom bëggee dimbale ba ma teew ci jotaay bi, ci loxoom la ko jaarale. Ñu koy siyaare bu baax a baax. Ma ñëw ànd ak sama sëriñ bu baax bee nag, sëñ Abdourahman moom sëñ Abdou Aziz Bara, di sama wëllëre wu yàgg a yàgg, di sama sëriñ ni mu koy waxee, di ku baax a baax. Ñu ànd ñëw ci barab bi. May siyaare bu baax it sëñ Mouhamed Dieng mi nga xam ne wax dëgg ñoo àndoon dem Maroc doon fa sàkku ji xam-xam, moom it muy ku baax di ku yiw lool. Di siyaare mboolem rek kilifa yi nga xam ne ñu ci jotaay bi, ni sëñ Mouhamed wax ne ñu yëkkati ay kàddu yu jëm ci sëriñ bi ak weeru koor, muy lu am solo loo xam ne moom nii mu ko tàmbalee rek daanaka luñ ci dolli rek day daal di doy sëkk. Sëriñ bi ak weeru koor nag mënees na ko waxtaanee ci anam yu wuute wuute, moo tax xam naa ne waxtu bi ginnaaw xat na, ak tënk rek lay mën a doon ngir njëkkanteeg waxtu yu tuuti. Ci njëlbeen rek kon danaa ji ma wax ci weeru koor ci boppam rek, wàccuwaay bi nga xam ne sëriñ bi joxoon na ko ko moom ci boppam. Ñaareel bi ñu wax nag ci moom sëñ bi nu mu ko daan dundale. Ñetteel bi ñu wax ci ay ndénkaan yoo xam wala ay digle yoo xam ne sëriñ bi digal na ko njaboot gi ngir bu weeru koor ñëwee ñu di ko bàyyi xel ngir mën cee jëlee ay jëriñ. Ca mujj ga nag, bu fekkee waxtu wi des na, ñu mën cee dolli aslëf loo xam ne rek ci ay mbaax, ay may yoo xam ne suñu borom defal na ko sëriñ bi ci biir weeru koor wi. Ci njëlbeen gi rek te mooy wax weeru koor wi, wàccuwaay bi nga xam ne moom la ko sëñ bi joxoon. Loolu day doy sëkk rek ñu xam sëñ bi ni mu jàppee lislaam moom ci boppam. Sëñ bi ci boppam lépp lu lislaam fonk da koy fonk, te du ko fonk yem ci fonk ko, waaye da koy fonk ca boo xam ne day àgg ca njobaxtan nga. Loolu taxoon ba li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon ci koor, nga xam ne jëlale naa ni mu bokkee ci ponki lislaam yi nga xam ne yu munta ñàkk la, waaye mbaax gi ci ne, yiw wi ci ne, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àggoon na ci wax jullit ñi ne leen suñu borom saa bu koor gi ñëwee day xool jaam ñi ni ñuy baax baaxloo, ni ñuy jëfee lu baax, mu ne malaayka yi: "Xool leen sama jaam ñii, lee ñu nekkee lépp man rek lañ ciy dàkk sama bëgg." Lu mel ne li muy def ci yow mu Arafa ne da koy def bu weeru koor ñëwee. Ba yonent sallam daan wax saxaaba yi ne leen: "Na ngeen fexe ba bu weeru koor ñëwee suñu borom fu mu leen xoolee di gis ci yéen lu koy bégal." Kon loolu rek tax na ba sëriñ bi fonkoon lool jëmmi weeru koor bi ci boppam rek, nga xam ne fonk na koor lool ba nga xam ne koor yi ngàttan yi yëpp niñ ko xamee, mboolem ñi jaar jàngale jaar jaari sëriñ bi fesal nañ sëñ bi ne moom mboolem koor yi ngàttan yi ak alxamis ak àjjuma ak alxamis ak altine yëpp da ko daan woor moom. Ak mujj gi nag nga xam ne toog na diggante bu yàgg boo xam ne day mel ne koor gi da ko far dëkkee rek. Loolu koor la rek ci jëmmi koor ci boppam. Weeru koor nag doog a ñëw, mu fonk ko fonk gi mu ko fonkoon. Fonk gi mu ko fonkit bari na ci anam yu bari yoo xam ne mën na cee feeñ. Bi ci gën a fës rek mooy jàppewu ko woon rek luy ñëw di dem noonu, koor goo xam ne buy ñëw lu mel ne nit ñi niñ ko gisee léegi, nga xam ne bu ñuy ñëw daanaka dañuy xaw a stressé sax ngir jàpp ne koor gi dana indi ay jafe-jafe wala dana metti. Waaye buy ñëw moom dafa mujj jàppewu ko weer wu ñëw, waaye gan guy ñëw la ko jàppee, gan gu màgg guy ñëw, gan gu tedd guy ñëw, gan goo xam ne buy ñëw ñëwut noonu rek di gane si, waaye day indaale sërica boo xam ne des cee war a profiter ba jot ci bala moo dem. Moo tax suñu gisee ci ay mbindam dañuy gis sëñ bi mu bari lool lu ñuy wax ay ramadaniyaat, ay ramadaniyaat yoo xam ne ci weeru koor la ko tënke, yi ci weeru koor la ko bind, yi ci weeru koor la ko jëmee. Yi ci gën a fees bokk na ci ñaari xasida yooyu nga xam ne mooy yaa xayra dayfin ak yaazal bushaaraati, nga xam ne ñoom li tax ñu gën cee fees, njëkkuñu ci mujjuñu ci, waaye li tax ñu gën cee fees da cee bokk rek mooy jamono ji ko sëñ bi bind ak fi mu ko fekk. Ndax da koo bind bi mu nekkee ci géej gi, bind ko it foo xam ne ci ak tumuranke la ko fekk, foo xam ne ci wéet la ko fekk, foo xam ne moom rek moo fa nekk. Bind googu mu ko bind foofu ak jubluwaay ba mu ci amoon Moo tax ba xasida yi ràññi ko lool ci biir ñaari, ci biir yi nga xam ne rek sëñ bi bind na ko ci jëmee ko ci weeru koor. Yaa xayra dayfin di koo xam ne neen da ko bind bi weer wi di tàmbali, ngir di ko ci tatagal, di ko ci teeru, di ko fas yéene wax rek ni mu ko fas yéene ganale. Bañ demee bay wori ca bisu talaata ba, mu def yaasal bushaaraati, di ci gunge koor gi ak nag di ci feddaliwaat digganteem ak boromam laxasaayam, ak di jël léppam di ko jébbal suñu borom subhanahu wa taala. Muy xasida goo xam ne sëñ baa ngi ko bind ci ñetteelu koor gi ko fekk ci géej gi, ci Mayomba, foofu la ko bindee. Muy gu am solo, du ñàkk ci biir ñu dellusi ci. Kon sëñ bi fonkoon na lool jëmmi weer wi. Teeru googu mu koy teeru kon, nga xam ne buy ñëw day jàpp ne gan gi gën a am, gi mu gën a fonk. Am na ku ko doon jàngal xasida, xam ngeen sëñ Mahmoud Fall moomu, bi ko sëñ bi jàngaloo ñu xasida gi bis yaa xayra dayfin, bi mu jeexee nee na ko jàngal yaasal bushaaraati. Bi mu ko jàngee, mu ne ko ñaari xasida yi, mu ne leen ñaari xasida yi maa ngi ko bindee ci géej gi, te fa ma ko doon bindee day gii dama ko teeroo weeru koor wi, gii ma gunge ko ko. Waaye diggante ñaari xasida yi, muy fi ma waxee yaa xayra dayfin ba fi may waxee yaasal bushaaraati, gisuma fi luñ togg ci cin, gisu fa lan ak lekk goo xam ne dañ ko togg ci cin. Nga xam ne weer wépp rek da ko tàllal moom mu wéy rek. Moo tax sëñ Basiru sax day wax ne ndoxum kese rek la sëñ bi doon jëfandikoo ci biir weeru koor woowu yëpp. Dana def dal léeg-léeg rek mu dagg ci xobi garab yi, sàqami tuuti, jàllale ko ak ndox mu jàll, ngir rek def li sunna digle. Ci koor gu metti googu kon ci la ko wooree, te woor ko ci ngor, woor ko ci ak njullite, woor ko ci taatan leer gi nga xam ne moo jóge ci suñu borom subhanahu wa taala. Ba boo gisoon mbind mi te waxuñ la lii sëñ bi wax sax, da ngay jàpp ne rek mi ngi ko bindee ci biiru njabootam, mi ngi ko bindee foo xam ne njaboot gépp a ko wër, lu mu soxla ñu defal ko ko. Te mi ngi ko bindee foo xam ne gisul kenn koo xam ne ab jullit la sax bay gis ku bokk ci ak njabootam. Kon loolu fësal na bu baax fonk nga xam ne fonkoon na ko, waaye fonk gi aju ko ci mu ne ci bi ci ak xat-xat wala mu ne ci am peex. Beneen bi ci topp mooy xasida yooyu, ni ko sëñ Basiru di fësalee rek, ne sëñ bi kuy jàngat ak muñam rek, nee na xasida yooyu day nañ ci sëkk ci nga xam ne sëñ bi bu suñu borom taxawee dootu gis lu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Nee na suñu borom defaloon na ko tawfeex ba moom sëñ bi, ba fu jaamu Yàlla yi taxawee dootu gis, dootu yëg weneen mettit. Xam ngeen ba ci am na ay xeeti tawat yu ko doon dal sax, yoo xam ne ñëpp seere nañu suñu borom def mujjoon na ko defal tawfeexu bu julli jotee moom day mel ne ko wér, bu jullee ba noppi tawat gi doog a desiwaat. Nga xam ne loolu dafa mujj mel ne majbulun alayhi, koo xam ne suñu borom da ko mooñaale muñ googu noonu rek, radiyallahu anhu wa arda. Sëñ Basiru wax na lu bari ci loolu. Kon sëñ bi noonu la ko doon teeroo. Muy xasida yoo xam ne it fes na bu baax sëñ bi ni mu jàppee weeru koor ak xéewal yi nga xam ne ñu ngi ci. Waaye yemul foofu, ba ci métit yoo xam ne dal na ko ci biir weeru koor googu it yu baree bari te ko topp ba ca korite ga. Ba ca korite gi sax wax na ne bi mu xëyee di julli, ku mu àndal julli sax amu ko foofu mu nekkoon. Buñ ñëwee ci xasida gu njëkk gii di yaa xayra dayfin, nga xam ne ku bëgg a xam solo si nga xam ne weeru koor am na ko ak fi ko sëñ bi teg, dina doy sëkk nga jël xasida googu rek mu yaa xayra dayfin, nga xam ne xëy na 14 bayit rek la, waaye sëñ bi fesal na ci bu baax wàccuwaay bi weeru koor am ak njariñ yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne weeru koor am na ko. Ci njëlbéen gi mu tàmbalee ci wax wàccuwaay bi mu am, muy yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi, la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taati wa sadadi, muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rashadi. Ne ko yow gan gi nga xam ne yaay gën gi gan, ñëw nga tey gane si ñu, yaa ngi indaale mbég, yaa ngi indaale madat, indaale xéewal. Maa ngi lay dalal nag, dalal goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ne ko nag Yàlla boo dañ di ñëw ñu di la màggal, di la teral. Yow nag li ñu lay teralee mooy mukarraman bi taati wa sadadi, mooy ci ay topp Yàlla, ci ak ay jëf yu baax. Mu fës kon ci ñetti bayit yi ne sëñ bi gan la jàppe weer wi. Gan la ko jàppee ndax gan niñ koy firee rek mooy koo xam ne dëkkut fi nga ne, te dana ñëw ci ab diir, bu jeexee mu dem. Te ku ne xam na ne weeru koor ayyaamam maadudaat la ñuy wax, ay fan yu néew lay doon rek daal di dem, muy juróom-ñeenteelu weer ci weer yi nga xam ne ci la ñuy wàññee ci biir lislaam. Kon gan la ko jàppee, te it gan la jàppee ko it gan goo xam ne gan gu jara màggal, gan gu jara teral, gan goo xam ne buy ñëw day indaale xéewal, day indaale mbékk, gan gu màggale gu jara màggal. Ne ko gan goo xam ne Yàlla nga ba yàgg a ñëw, boo ñëwee ñu di la màggal, suñu borom màggal la. Ku xam lu màgg rek dina la màggal. Te xam ngeen màggaayu weeru koor yu bare bare la, bokk na ci li ci njëkk mooy alxuraanu karim gi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ko wàcce ci biir weeru koor. Ndax alxuraan dañuy wax ne wàcc na ay wàcc yu wuute, wàcc na jóge ca suñu borom subhanahu wa taala ñëw ci allawhul mahfuz, muy ak wàcc. Alxuraan jëpp benn yoon ñëw ci allawhul mahfuz, jógewaat foofu ñëw fi ñuy wax baytul izza, Jógewaat foofu nag, yonent Seydina Jibril di ko fa jëlee, di ko indi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diirum 23 at. Nga xam ne mooy waral sax diggante nazzala ak anzala gi ñuy wax ci Alxuraan. Saa bu ñu nee anzala rek mooy benn yoon lañ ko jël wàcce ko benn yoon, muy inna anzalnaahu fi laylatil qadr, ci genn guddi gi lañ ko jëlee ci Lawhul mahfuz wàcce ko benn yoon. Bokkut ak wàcc yi nga xam ne ay toq-toq la doon def di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne wàcc gu yooyu yëpp ci biir weeru koor la am, ba ci wàcc gu mujj gi sax ci biir weeru koor ci la tàmbalee woon. Kon loolu tax weeru doon weeru màgg, doon weeru màgg it ndax li ñuy wax laylatul xadr ci la ko suñu borom def subhanahu wa taala, muy loo xam ne bi xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee, suñu borom def ñoom duñ dund lu bari. Suñu xeet wi ku ci dund 100 at mooy dund nga lu baree baree bari. Loolu boo ko comparé ñi ñuy jiitu woon, loolu lu néew a néew la, ndax daan nañ dund lu baree bari ba dund lu jege 1000 at ba lu ko ëpp. Bi mu demee noonu nag, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne sax aw xeetam li ci ëpp diggante 50 jàpp 70 at la ñuy dund. Gis ngeen suñu kilifa yi fii romb ci 75 at sax mel na ne yombu leen lool lool, baa kooku ci romb ñaare léeg-léeg mën naa jege 100. Bi mu demee noonu, suñ borom bëggoon lu mu fayee xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu defal leen kon loo xam ne xeeti promotion lay doon, loo xam ne seeni fan du gudd, waaye dinañ ci mën a dabu ñële nga xam ne ñoo leen gënoon a gudd fan. Mu defal leen laylatul xadar ci biir weeru koor, ne leen nag xayrun min alfi shahr, moo gën 1000 weer. Ñu xool 1000 weer ne mën na 83 at ak lu topp, mooy mu ne leen xayrun min alfi shahr, su ngeen ci jaamoo Yàlla ci guddi googu, li ngeen ci jëlee ci ab yool mooy ëpp bu ngeen toogoon di jaamu Yàlla 80 at yooyu noonu. Nga xam ne ko nit ki bu fekkee benn yoon weeru laylatul xadar googu noonu, su ci jaamoo Yàlla ñu nangu ko, day am yoolu jaamu Yàlla bu dundoon 80 at ak nangam, mu fekke waat ko beneen yoon muy 100 ak nangam. Nga xam ne diggante bu gàtt day mën a dab ñële ci ak jaamu Yàlla, te ci diggante bu gàtt ci la dund moom. Kon mu bokk ci jagle yi nga xam ne suñu borom da koo jagleel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tax ba weeru koor wi amaat màggaay bu mag a mag. Moo tax gis ngeen sëñ bi sax wax na ko: yaa shahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil xadri zaatil fadli wa raxadi. Kon loolu fësal na bu baax it màggaay gi nga xam ne weer wi am na ko, te loolu la sëñ bi di junj ci bayit yooyu noonu. Kon ci tënk foofu rek fësal na ci bu baax ne weeru doonee weeru màgg. Mu wéy moom sëñ bi di wax njariñ yi nga xam ne nag mi ngi ci biir weeru koor gi. Mu wax ko: laa zilta maaxiya awzaarin wa qaadiya awtaarin wa taarida axyaarin min alxaladi. Yàlla boo dañ yow weer wi di ñëw, boo ñëwee di far suñu bàkkaar. Yàlla boo dañ boo ñëwee rek, saa boo ñëwee far suñu bàkkaar. Te xam ngeen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëri na lu mu wax ci weeru koor niñ ci fare ay bàkkaar. Wax ne saa bu ñëwee bu guddee dana am suñu borom malaakam muy wax loo mu jóg ne: yow mi daan def lu baax gën a la góorgóorlu, yow mi daan defu safaan dëppal. Nee na ba fajar di jot day wax ne bu ku jéggalu suñu borom jéggal ko, kuy ñaan suñu borom may ko. Te xam ngeen waxtu yi sëñ bi jàngale ne danañ ci nangu ay danañ ci nangu ñaan, bokk na ci nit bu wooree bay dog, musaafirin wa saa'imin lil fitri. Loolu am na ci Masaalikul Jinaan yaakaar na. Nga xam ne nit ki saa bu wooree ba ngoon sax dañ koy, buy ñaan dañ ko koy nangul. Waaye mu doon loo xam ne day far ay bàkkaar. Te xam ngeen ni sax wax na ne ajjuma june ak moroom ja, julli juróom gune ak moroom ja, ramadaan gune ak moroom ji, saa bu ci nit ki wattandikoo bàkkaar yu mag yi, yu ndaw yi dañ ko koy jégal bu ko jégalwul rek, bu ko jégalwul sax, muy aljumaatu ilal jumaa wa ramadaan ila ramadaan wal faridatu ilal farida mukaffiratun lima baynahunna iza jtunibatil kabair, ak yu wuuteeg yooyu ci ay ahadis yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci koor ni mu doone luy jéggale ay bàkkaar. Doy na ci rek li mu wax ne ki perte dëgg mooy ki weeru koor ñëw ba dem te jéggaluñu ko ay bàkkaaram. Ne ki perte dëgg, jullit bi nga xam ne perte na, mooy ki nga xam ne weeru koor ñëw na ba dem te ay bàkkaaram suñu borom jéggal ko. Kon jamono la joo xam ne dañ ciy jéggalee bàkkaar. Waxaade awtaarin mooy ngay ñëw di faj suñu aajo, te weeru koor weer la woo xam ne bëri na ci waxtu yoo xam ne saa bu ci nit ñaanee suñu borom da koy nangul ñaan googu noonu. Ak yudut yooyu yu mu tudd ci njariñ yi nga xam ne weeru koor am na ko. Wasaafidan kulla sheytaanin bima maahu wa mutxifan li zawil ihsaani bi safadi. Saa boo ñëwee di ñu tënkal seytaane, tënk googu tax ba képp ku bëgg lu baax, lu baax mën a yomb ci yow. Te xam ngeen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne saa bu weeru koor ne accès rek dañuy tënk seytaane ba ba weer wi di jeex, du mën a yàqal jullit ñi dara. Moo tax sëñ Basiru nee na sëñ bi bëri na lu mu daa def bu weeru Shaabaan ñëwee, du toog ci ab jotaay lu dul dina wax lii, ne na ngeen bàyyi xel ne kat seytaane xam na ne weeru koor waa ngi ñëw te bu ñëwee dañ koy tënk. Moo tax ba jamono ji day profité ngir maa jëfandikoo baatu profité bi rek, day waaj daal jamono ji ngir njëkkante ba bu weer yu ñëwee buñ ko tënkee fekk defoon na lu bare bari. Jamono ji lay fexe ba wut ay jiwu di ko sànni ci xoli jullit yu sàggan yépp, ba nga xam ne ci Shaabaan muy baraxlu bu ko ci defee, bu ñu àgg ci weeru koor dina fekk mu tàmbalee jebbi. Ne na ngeen fuglu bu baax te waxtandiku te sax ci tuub, ndax lu dul loolu kum ko sànni ci xolam rek, bu koor gi ñëwee dina am jafe-jafe ci buddi ko bay mën a taataan leer yi nga xam ne mooy jóge ci suñu borom Subhanahu wa taala. Kon loolu it bokk na ci ngëneel yi weer wi indaale, muy saa bu ñëwee dañuy tënk seytaane. Loolu tax ba sëñ bi ne ko Yàlla boo dañu di ñëw, saa boo ñëwee rek di ñu tënkal seytaane moomu. Kon yooyu yëpp di ci wax dal gi nga xam ne jullit ñi danañ ko am saa bu weeru koor ñëwee, muy alaa bi zikrillaahi tatma'innul xuluub. Yooyu yëpp kon daf ci fësal fonk goo xam ne fonk na weeru koor. Doy na ci rek li mu ko wax: inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila ghishin fa ahlan wa tarhiban bila adadi gi sëñ Muhammad wax sànq. Washhad bi hubbika hubba zaati, mooy sa jëmm rek laa bëgg, jëmm bëggatuma la sax, doonul dama laa bëgg ngir njariñ yeeg yooyu yëpp, waaye jëmmi weeru koor rek la bëgg, jëmm ju noonu rek. Kon ci tomb bu njëkk bi liñ ciy tënkee mooy sëñ bi ni mu jàppee woon weeru koor mooy gan gu màgg la ko jàppee, ndax màggaay yi ci suñ borom def, gan gu tedd ngir teraanga yi ci suñ borom def, waaye gan guy indaale sërice bu mag ngir njariñ yooyu nga xam ne da koy indil jullit ñi ci fari bàkkaar, ci faj aajo ak ci defar seen mbir biir ak biti. Ñaareelu tomb bi nag mooy sëñ bi moom nu mu daan dundalee weeru koor woowu. Yii bi ci jiitu mooy ni sëñ Basiiru wax ne saa bu weer wi jubaan, moom sëñ bi ci boppam dana gën a danañ gis jamono ju ne muy wàcc mel ne kuy séntu gan gu mag gu ñëw. Ba ñi ko xamoon sax xëy na xamoon nañ ko ci ne minoon nañ ne saa bu weer wi jubee loo ko wax mu ne ba gan gi ñëw, taluñ dara ndax gan gi ñu séntu. Su weer wi bëgg a jeexit loo ko wax mu ne la taluñ dara ndax gan gi ñëwoon bay dem. Te ñëpp seetlu woon nañ ko ci ne biir weer wi moom sëñ bi lépp lu mu daan def ci lu baax da koy gën a yokk, lépp lu mu daan def ci dimbale nit ñi it ci biir weeru koor yi ci la koy gën a yokk. Moo tax sëñ Basiru day wax ne, wala loolu sax jëmmi sëñ bi ci boppam rek day wax ci biir xasida gi ne ni muy waajale weeru koor mooy bokk na ci tuub. Li mu wax ci biir xasida gi ne ko: ilayka xad tubtu fi sha'bana an rajabin mujaddidan fiika fashhad lii bi tarki dadi. Yow weeru koor kat na nga ma seereel ci suñu borom ne tuubaloon naa ko ca baraxlu mu Sha'ban bi ca muy rajab, ca rajab muy ndey koor bi Sha'ban ñëwee di baraxlu yeesal naa tuub googu. Ñëw nga tey jii maa ngi yeesalaat tuub googu ma tuubaloon suñu borom subhanahu wa taala. Te xam ngeen tuub suñu borom, tuub moom kenn du ko weesu ci diggante ak moom, donte li ñuy tuub mën naa bañ a bokk, ndax li sëñ bi wax wa tawbatul mushahidina tajri min ghafalatil qalbi xawfa zajri, ne nit ñu baax ñi léeg-léeg xef ak xippi sax ñu xalaat ci lu dul Yàlla, loolu dañ koy tuubal seen borom subhanahu wa taala. Waaye lii li mu ciy déggee rek mooy bu weeru ñëwee daal dina gën a feddali ak laxasaayam moom sëriñ bi. Ak it di soññu njaboot gi ci ñu bàyyi xel bu baax a baax di waajal koor googu ci ay jaamu Yàlla ak jëf yu baax. Daan na leen soññ kon ci loolu. Gis ngeen za tawbatin fiika aydan maadiyan abadan bi zikri wa shukri wal qur'ani lil ahadi. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir kër gi di ko liggéeyal, sëñ Basiir nee na sëñ bi fonkoon na koor fonk goo xam ne du liggéeyloo ku wulul woor moom. Koor gi bu ñëwee ku woorul sëñ bi du liggéeyloo, waaye ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyloo it lépp lu mu leen daan defloo bu koor gi ñëwee da koy yokk. Ba ci ñi koy jàngal alxuraan sax lim biñ daan jàng bu ñëwee da koy yokk. Nga xam ne nee na lim ci jublu mooy du bëgg ñu am li ñuy wax faraax ci biir koor gi, du bëgg ñoom wenn waxtu woo xam ne dañ koy toog loxoy neen duñ def dara. Ba lay tax ba ñi daan bind kaamil da leen di yokkal li ñu daan bind, ñi daan durus dañuy yokk li ñu daan durus, ñi ne ci yeneen xidma yi it day yokk liñ ko daan liggéeyal, ngir nee na bëggut ñu am wenn waxtu woo xam ne duñ ko def dara. Bu dee jëmmi biir kër, biir aajo nit ñi, nee na jëpp aajo ju waaye indi ci koor gi moom boo ñëwee mën ngaa rafet njort ci ne bu dul mbirum àdduna boo ñëw sëñ bi di ko faj ci saasi. Nee na bernde yi sëñ bi ci boppam moo ko doon taxawul boppam. Ndogu yi nga xam ne dañ koo tàmm léegi di ko joxe ci barab yu bari, sëñ Basiru nee na kër sëñ bi ni ñu daan joxee ndog yi yow sax dalay yéem lii nu mën a nekke, ndax nee na xeeti lekk yu wuute yi, bariwaay gi, naan yi, nee na ci nii ataayee kafe yi sax sawara si du fay lu dul bu ñu demee ba lekk arab, mooy bu ñu demee ba fajar jot rek, waaye bu dul loolu taal bi moom du fay benn yoon. Nee na sëñ bi bu dee kilifa yi nga xam ne dañoo ñëw ay dal lañ leen defal yu wuute, léeg-léeg sax sëñ bi mooy demal boppam ci ñenn ñi ngir bégal leen, léeg-léeg mu wol leen ñu fekk si ko, léeg-léeg mu yónnee leen ay bernde fañ ne. Waaye nee na sëñ bi ci boppam mooy taxawul boppam moom bernde yi nga xam ne dañ koy joxe ci biir koor gi. Nee na sëñ bi daal weeru koor lañ xam ne moom laa yaxtajibu illa naadiran, weeru koor daal nga xam ne sëñ bi moom daanaka moom mën nga ne weeru koor sëñ bi du foto, jamono june boo ñëwee di mën nga koo gis. Nee na waxtu yu néew rek nga ko gis ci weeru koor, ngay am ci weeru koor gi yoo xam ne sëñ bi day ne ci biir, day fatu. Waaye lu dul loolu moom jamono ju ne boo ñëwee rek mi ngi ci biir mbooloo mi di jàngale wala muy fàttali wala muy soññee wala muy def yu mel noonu. Kon loolu di wane ne it ne weeru koor weeru mat a fonk la, rawatina ci dimbale ñi nga xam ne dañ ko soxla. Ci biir loolu it wàllu tab Sëñ Basiru nee na sëñ bi bokk na ci ni mu daan dundale weeru koor yi mooy gën a di def li ñuy wax sadaqatu wal infaq. Te xam ngeen ci wax ne sëñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan: ama tasadduqu ma'al infaaqi fa jamaa al xayraati bi ittifaaqi, mooy joxe ci yoonu Yàlla ak di saraxe. Sëñ Basiru nee na sëñ bi moom ak tabam jamono ju ne tabe woon na, waaye bu weeru koor ñëwee ci lay yokk. Te xam ngeen loolu da koo roy rek ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax Seydina Ibnu Abbas radiyallahu anhuma wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gënoon a tabe ñëpp, waaye bu weeru koor ñëwee ci lay gën a tabe, ba mooy gën a tabe sax aw niir woo xam ne day taw. Te xam ngeen aw niir buy taw du xàmmee fu wow ak fu tooy ak fu soxla ndox ak fu ko soxlawut, day taw rek benn yoon. Nee na bu koor gi ñëwee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu lay mel, ci day gën a tabe loolu. Sëriñ bi mel na ne loolu royoon na ko ci ba niru ko ci lool lool. Ba sëñ Basiru nee na koor gi moom ku fi indi te ju mën a doon boo ñëwee, nee na day mel ni sëñ bi daal jàpp na ne bu xeeti jaamu Yàlla yi jàllee ak naafile yi, leneen waxtoom wépp rek daf ko doon jëmale ci di joxe alal. Wàllu alxuraan ji nee na sëñ bi da koo gën a fonk ba nga xam ne ñi koy bindal alxuraan day yokk li ñuy bind, ñi koy jàngal alxuraan it muy ñooñu nga xam ne mooy daaray kaamil ji nga xam ne sëñ bi laata muy dem ci géej gi la ko tàmbale woon. Xëy na bi mu ñëwee nag ci la ko nosaat ci nos gu mujj gi, waaye sëñ bi fi mu ne daaray kaamil ji laata muy dem ci géej gi la ko tàmbale woon, ba bi mu demee Maam Thierno moo ko wéyal, donte Maam Thierno ci dolli salaatul munjee ak yooyu, mooy loolu ñuy wàññi ci xooxi bu yi muy junni gi ñuy def noonu suba ngoon. Loolu Maam Thierno ko ci dolli ginnaaw sëñ bi, ñu wéyal ko bi sëñ bi ñëwee. Waaye nee na ñooñu ko doon jàngal kaamil, nga xam ne ñeenti kaamil la ñu jàng ci bis bi, nga xam ne sëñ bi danaan leen ñaar yi nañ ko ci ñaanal, benn bi nañ ci ñaanal seen bopp, beneen bi nañ ci ñaanal mboolem jullit ñi nga xam ne ñu ngi ci kaw suuf ak fu ñu mën a ne. Loolu muy wéy ba jamono jii nii. Loolu nee na bu koor gi ñëwee ñooñu ñëpp liñ doon def sëñ bi da koy yokk ngir màggalee ko weeru koor yi nga xam ne ci la ñu nekk. Naafile yi nee na mooy wutal boppam ay naafilakat yu mën a naafile yoo xam ne ñàng sëñ bi daan na ci tànn lool ñoo xam ne njàng mu set, njàng mu wér la ñuy jàng, njàng mu set te wér ñëpp mën a dégg di ko xam. Moo leen tànnal boppam ñi nga xam ne ñooy jiite naafile ji, ñooy jiite naafile gi. Te nee na it di leen taxaw taxaw gu mag ñoom imaam yooyu, ba nga xam ne kum ci jox tey day mel ne fàtte woon na lim la joxoon démb. Bis bu set mu jox leen, te lu mu leen jox tey day mel ne fàtte woon na lam leen joxoon démb. Ba nee na imaam yi naafile ji moom bu koor gi jàllee daanaka mën naa toog diir bu yàgg boo xam ne du soxla ko jox dara, ndax ndimbal lu bari li nga xam ne sëñ bi dana ko def. Yu mel noonu it ay buntu la yoo xam ne yu mat a jëf yu baax la, yoo xam ne ñii taxaw yu mel noonu jamono ji ci jàkka yi war nañ leen di geesu bu baax bu ñu tollee fii ci jëf yu baax yi nga xam ne dañ koy def rek ngir di ci séntu ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala. Kon loolu it sëñ bi daan na ko fonk bu baax a baax, muy naafile yooyu nga xam ne gis ngeen Abdullah ibn Aybi daan na jiite ci njaareem, Sajjaad daan na fa jiite mujj gi, Abba daan na fa jiite ak ñu dul ñoom. Sëñ Basiir nee na bu dee jigéen ñi, sëñ bi saa bu jullee gee ba noppi ci jàkka ji day bàyyi imam bi mu jiite mbooloo mu demaat ci biir kër gi, moom sëñ bi taxaw ci biir jàkkaam jooju, yenn ci jàkkaam ji ci biir na ci mihrab bi, jigéen ñi ne ca gannaaw ñoom di julli, duñ ko gis nag waaye moo leen di jiite, muy waa barsax yi ak jigéen ñi ne ci biir kër gi. Nee na am na yenn jigéen ñi murid yi sax danañ ñëw di barkeelu si ci jullik sëñ bi, nga xam ne naafila gi sax moo koy jiital boppam moom ci boppam moom it sëñ bi ci biir kër gi. Loolu di fësal bu baax solo si nga xam ne rek sëñ bi joxoon na ko alquranul karim, jox ko weeru koor ci yokk ay jaamu Yàlla am saabu ñëwee. Kon loolu it fes na ci bu baax a baax sëñ bi ni mu fonkee alquranul karim ak ni mu fonkee weeru koor, muy loo xam ne lu mot a bàyyi xel la ci jamono ji nga xam ne ci la ñu nekk. Ñetteel bi nag di ñetteelu tomb bi mooy ay ndénkaan wala ay digle yoo xam ne sëñ bi dana koy faral di digle ci biir weeru koor gi ngir ñu war koo bàyyi xel. Bi ci njëkk mooy lépp loo xam ne koor gi, saa bu koor gi ñëwee sëñ bi daana soññe ne képp koo xam ne nekkul ci koor sax te bëggul yoolub koor, na fexe ba jamono ju ne di téye làmmiñam ci lépp loo xam ne amul njëriñ. Su ko defee suñu borom dana ko bindal yoolub koo xam ne dafa woor. Man araada ajra siyaami wa huwa muftir fal yumsik lisaanahu an kulli ma la faidata fii. Képp koo xam ne rek bëgg nga jamono ju ne nga am yoolub koor, fexeel ba sa làmmiñ doo ci tudd lu sa yoon nekkul mukk. Te xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Bokk na ci diine ju rafet ju lislaam ju mat sëkk mooy nit ki lu yoonam newul mu bañ caa dugg. Lu yoonam newul mooy lu ko amalul njariñ rek, loo xam ne xool na ne lii ci digganteem ak boromam amalu ko ci njariñ. Moo tax sëñ bi daal na leen soññ bu baax ci xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bii di man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Képp koo xam ne gëm na Yàlla, gëm bis penc, falyaqul xayran, nay wax lu baax, aw liyasmut, te noppi ci ab safaan. Noonu leen ko daan firilee moom sëñ bi radiyallahu anhu wa arda. Daan na leen wax ne leen koor ñaar la, muy kooru sharia moo am ak kooru xaqiqa. Ne kooru sharia moom leer na, mooy Koor gi nga xam ne day tàmbale ci bu fajar jotee ba ba jant bi di so, ci bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi mboolem yi ñu xam te muy doon yu yàq koor, ne loolu mooy kooru sharia gi. Ne bu dee kooru xaqiiqa gi nag mooy nit ki fexe ba mboolem li nga xam ne day indi ay tawati xol mu wattandiku ko kem kàttanam. Loolu mooy kooru xaqiiqa dëgg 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 dëgg. Mooy kon bëgg na leen a junj ci waxin woowu ci ne leen koor yamul rek ci ñàkk lekk ak ñàkk naan, waaye jullit bi dafa war a fexe ba xam ne koor gi garab la goo xam day ñëw ngir faj ko bu ñëwee. Ndax xam ngeen suñu Borom subhanahu wa taala xeeti jaamu Yàlla yi bari na ci yoo xam ne bu koy wax dina ci tudd maqsad bi, mooy jublu gi, lim ci jublu ci, ndax dañuy wax ne jaamu Yàlla yëpp bu ci ne rek njariñ li ci doomu aadama bi lay delluwaat. Nga xam ne am na ci jaamu Yàlla yoo xam bu koy tudd moom suñu Borom dina wax ne bii bu ngeen ko defee nangam bii ci judd. Lu mel ne julli, da ngeen gis inna salaata tanha anil fahsha'i wal munkar. Julli dëgg-dëgg, julli gu mat sëkk day dox diggante jullit bi ak def ab safaan. Nga xam ne boo gisee ku julli ba pare muy def yenn yi rek, du ci julli gi, waaye moom na muy julli la war a xoolaat. Gis ngeen koor, la'allakum tattaquun, ngir ngeen mën cee jëlee ak ragal Yàlla. Bu ñëwee ci azaka, lu mel noonu lay wax, xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Azaka ni muy def mooy dana laabal seeni xol ñoom ñi koy joxe, dina dindi ci ñoom ak nay ñi ñu koy joxe, dana dindi ci ñoom coxor ak kiñaan ak fiiraange. Muy wéy aj Màkka ak yooyu yëpp, jaamu Yàlla yooyu yëpp, suñ Borom gum ci tudd rek dina wax liñ ci jëlee. Gis nga koor mu wax ne ak ragal Yàlla lañ ci jëlee, te ragal Yàlla mooy makaarimul axlaaq, mooy jikko yu baax rek. Feebar yooyu nga xam ne day dal nit ki ci xol nag, sëñ bi ne dëgg-dëgg kooru xaqiiqa mooy nit ki fexe ba jamonoy koor gi mbooleem lu mën a indi loolu ci moom mu di ko wattu kem kàttanam. Joxe ci ay misaal ne lu mel ne rëy, lu mel ne yëg sa bopp, lu mel ne gistal, lu mel ne naw sa jëfal yu mel noonu. Xam ngeen loolu bu ngeen demee ci Masaalikul Jinaan, sëñ bi ab bunt la ko jagleel, ab bunt muy albaabu saani bi muy woowee fir razail, muy tawat yi nga xam ne kim dal wala yaasu billah boo ko ne jàkk doo xam ne tawat na, bokkut ak sibburoog yi nga xam ne kum dal mën ngaa xam ne kii feebar sàngam moo ko dal, waaye yooyu tawati xol lay doon yoo xam ne ci biir xolub nit ko lay ne. Sëñ bi jàngale ko ci anam gu yéeme ci Masaalik, ndax li ñuy wax autodiagnostic mooy nit ki mën a fexe ba xam ndax feebar bi dal na ko wala dal ko. Nga xam ne bokkut ak ni mu ko jàngalee ci yeneen téere, waaye ci misaal bu ñëwee ci ngistal, danaan ngistal boo bëggee xam ndax dal na la wala déet, saa boo xamee ne boo jëfee di nga yëg nangam ak nangam ak nangam, xamal ne ngistal mi ngi ci yow. Soo ko bëggee dindi defal nii ak nii ak nii. Yéem sa jëf, boo bëggee xam ndax mi ngi ci yowam déet, del seetlu saa boo xamee ne boo jëfee di nga yëg nangam ak nangam, xamal ne loolu dal na la. Coxor boo bëggee da xam ndax mi ngi ci yow wala déet, del seetlu saa boo gisee ko am dara koo xam nga yëg nangam ak nangam ci sa xol, xamal ne coxor mi ngi ci sa xol. Ba mu jeex ci muy lu ama am solo loo xam ne jullit bu ne war naa fexe ba xam loolu moom, mu def kem kàttanam ci di jiima far jikko yu baaxul yooyu nga xam ne sëñ bi nee na koor xaqiiqa dëgg-dëgg mooy nit ki fexe ba sori mboolem yi nga xam ne mën naa indi yooyu ci moom. Daan na leen fonk soññ bu baax a baax ba ci ndaje moom mu defoon ak ñoom ci njaareem ci 25 ci weeru Shaaban, bindal leen ci suuf ne shahru ramadan, bind alquran, daan ne shahru ramadan bu ngeen wàññee araf yi juróom-ñetti araf la, ne aljana am na juróom-ñetti bunt, ne alquran baa di juróom-ñaari ba juróom-ñaari araf la, sawara am na juróom-ñaari bunt. Daan ne saa bu shahru ramadan mi ñëwee muy weeru koor, képp ku ci góorgóorlu ci alquran mi, suñ borom dina la tëjal mbooleem juróom-ñetti bunti aljana yi te dootu ko tëj mukk, tëjal la mbooleem juróom-ñaari buntu sawara yi te dootu la ko tëjal mukk. Mooy lim ci bëgg a wax mooy ki bëgg a texe dëgg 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 ci weeru koor mu jaar ko ci alxuraan, moom mooy yoon wi gën a gaaw, leneen lu ci topp nag doog cee topp. Te xam ngeen sëñ bi fonkoon na ko ba àggoon na ci sax sëñ Mat Lamin koor googu muy nettali ne dem nañ bañ ne ginnaaw suba la ñuy séentu weer wi, sëñ bi woo leen ne leen weer wi tey lay xëy, ginnaaw suba lañ koy séentu, ne leen ne na ngàbb ay kayit, ne leen kayit yi nag li ma ci bëgg mooy balaa weer wee feeñ ngeen ne ma ab kaamil a ngi nii, ndax man ngeen ko? Ñu ne waaw. Sëñ Mat Lamin ne bis boobu bañ demee moom la ci des ca bis ba dañoo séddoo kayit yi ci ku ne xool foo yem ak fu sa morom di tàmbaleen, ngir bëgguñu kenn di bàyyi di yem foo xam ne ab espace ay am ci diggante bi. Nee na laata weer wi feeñ indi nañ kaamil bi teg ko ci loxol sëñ bi. Koor googu ci la doon jàngee. Nga xam ne fonk na alxuraan ba di bind lu sax ab kaamil boo xam ne da koy bind ngir jëmmi weeru koor bi rek, mu di ci durus moom sëñ bi radiyallahu anhu wa arda. Kon fonk googu mu fonkoon loolu moo tax mu bëgg leen a xamal ne leen ku bëgg a texe ci biir weeru koor jaar ko ci alxuraan mooy li gën a gaaw. Te xam ngeen loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne bu ëllëgee yowmal xiyaam weeru koor ak alxuraan dañuy def ay jëmm ñëw suñ borom. Léeg-léeg nit taxaw nar am ay jafe, ñu ne ko kii kat ñu ngi lay ñaan nga tin ñu ci moom, rus ñu ci moom, ndax bañ nekkee ci àdduna daan nañu toppatoo. Kon alxuraanul karim toppatoo ko ak fonk ko ci biir weeru koor yi, sëñ bi daana ci soññee bu baax a baax. Daana soññee it ci ñu xam ne lépp lu ñuy sàkkoo ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala ñu jaar ko ci biir, jaaree ko ci koor boobu mooy li gën. Amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ama. Ne na nga xam ne kat Nga sàkku ngërëmu suñu borom, sàkku ay xéewalam, nga jaar ko ci weeru, jaar ko ci koor rek, bokk na ci lii bunt yi nga xam ne mooy yi gën a gaaw. Ba waxaale ci lenn ngëneel loo xam ne ñii woor weeru koor am nañ ko, muy ne li anna fil jannati baaban laa yaxib fiihi siwa ahli siyaami faxtasib, ne ndax kat ci aljana am na fa bunt boo xam ne lu dul ñiy woor rek duñ fa jaar. Suñu borom fonk na ñiy woor ba juróom-ñetti buntu aljana yooyu mu waxoon sànq, am na ca boo xam ne ku dul woor doo fa jaar, ñiy woor rek ñoo fa jaar. Ndax yonent sax moo wax ne aljana dafa am bunt boo xam ne ñi ngi ko woowee ar rayyaan, ne bu ëllëgee ba ñëpp taxaw, suñu borom dana yebal malaaka mu taxaw woote ci kaw ne ana ñi daa woor. Bu boobaa ku ci bokkoon di nga wuyu, bu ñu leen dajalee ne leen ñëw leen jaar fii ngeen dugg ci bunt bi yéen, nee na ngir terale leen jëf jooju. Kon te sëñ Yonent sallam ne na bunt boobu ku fa dugg lam yasma abadan, boo fa duggee dootoo mar mukk, sallallahu alayhi wa sallam. Njariñul koor yooyu kon sëñ bi wax na ci lu bari ba ci bégal ñi nga xam ne ñooy woor, faza allazina xafazu ala siyam shahrin bihi ughliqa babun lil iyam, nga xam ne mi ngi ko bindee ci njaareem. Wax na ci lu bari ci ngëneel yi nga xam ne ñii woor ñi ngi koy am, ba ca doy na ci rek la mu wax ne sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la tarim. Da ngeen a baax bay woor, waaye bu ëllëgee di ngeen xam ne suñu borom moo leen gën a baax, moo leen ëpp yërmande, moo leen gën a mën a teral nit. Kon loolu it fes na sëñ bi ni mu daa soññee ci nit ñi góorgóorlu ci bu weeru koor ñëwee, ñu gën a xam ne jamono la joo xam ne dañ ci war a profiter ngir sàkku ci ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala. Ndax dañuy wax ne in azuma zamanu wal makaanu azumati taatu wal isyaanu, jëf yu baax yi ak safaan yi wal iyaazu billah ñi ngi ëppante doole ci jamono ji ñu ko jëf ak barab yi ñu ko jëfee. Xam ngeen sëñ bi jëf na lu rëy lu ne, waaye yi gën a fés, li tax mu gën a fés jamono ji mu ko jëfee la. Tey lu mel ne ñaari rakk yim julli ci Ndar ak ñaari rakk yim julli ci géej gi, li tax mu fés mooy fi mu ko jullee la. Leneen daa mënoon a xew daal, moo tax ne sëñ bi fu mu jaar rek julli na fa. Yooyu kon day fésal bu baax ne jullit bi jëf ji jamono ji mu ko jëf la. Maanaam tey lu baax li nga jëf ci biir weeru koor yemut ak nga jëf ko ci weneen weer. Na ñaari rakka yi ngay naafila guddi gu ne ci weeru koor yemut ak nga naafila ko ci weneen weer. Saraxe bi ngay def ci weeru koor yemut ak nga def ko ci weneen weer. Ba ci xasida gi ngay jàng ci biir weeru koor yemut ak nga jàng ko ci weneen weer, ndax weer wi tuyaaba ji dañ koy ful. Ndax xam ngeen ne wax na ne ci benn xadis xudsi bi suñu borom di wax ne jëpp jëf ju doomu aadama di jëf dañ koy ful li dalee ci 10 ba ca 700 muy wéy. Daan ne ba mu des koor nag, fa innahu lii wa ana ajzi bihi, ne koor moom suñu borom nee na maa ko moom te maa ciy fayee nu ma neex rek, mooy damay sotti rek mu wéy. Moo tax gis ngeen yu mel noonu sëñ bi baatu faydaan bari na lu mu koy jëfandikoo fu mu tuddee ramadaan ci sëñ bi. Fu mu tuddee ramadaan ñaare faydaan la koy daanele, mooy bi nga may may ci weeru koor da ngaa sotti rek mu wéy. Kon loolu it sëriñ bi daal na ko junj ngir ñu gën a bàyyi xel ci biir weeru koor wi ci may yooyu. Teewul nag ci ay mbindam it li muy wax loolu ci xéewal yooyu di xaar jaam ñi, dana leen wax ne koor gi tax ñuy wax dëgg dëgg nag du koor rek xëy lekkoo ba ngoon jot nga dog, loolu taxul muy wax. Koor gi tax muy wax du loolu. Moo tax muy wax suma siyaamu fantabih lam yanxasir fi adamil akli faqat la taxtarir. Nee na nga xam ne kat koor dëgg nag yemul rek ci ñàkk lekk ak ñàkk naan, loolu ku ko jàpp rek mooy yaa ngi waru. Ba wax sax ne fa rubba saa'imin ma al jamaa laysa lahu fihi siwal majaa. Bëriwaa na koo xam ne mën naa woor ànd ak mbooloo mi, waaye kooram googa lu dul xiif ba amu ko ci, xiif boobu muy xiif rek la ci am. Te xam ngeen loolu mooy ki nga xam ne bi mu wooree koor gi teewu koo wax lu ñaaw, teewu koo jëf lu ñaaw, teewu koo yàq sànq waxtoom, teewu koo xalaat sax lu ñaaw. Te yonent sax waxoon na ne man lam yada xawla zuuri wala amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaba. Képp koo xam ne bawut waxi neen ak di ko jëf, suñ borom amul soxla ci mu bàyyi lekk ak bàyyi naanam googu. Kon koor gi dëgg-dëgg yemut ci xëy rek lekkoo naanoo, du loolu. Day mel ne sax sëñ bi bi mu waxee loolu day mel ne dañ koo laaj lan mooy koor dëgg-dëgg, mu wax ne fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Ne koor dëgg-dëgg mooy rek bépp cër bu ne ci doomu aadama, nit ki day fexe ba woorloo ko ci lépp loo xam ne mën na koo jëmee ci ab safaan. Maanaam ni ngay fexee ba doo lekk doo naan, noonu ngay dammee sab gis ba doo xool lu araam, noonu ngay dammee say nopp ba doo diglu ay caaxaan, sa gémmiñ noonu ngay fexee ba doo ci wax naka sud noonu mukk. Te léegi lu ñu mën a fëkk ba nga yàq sa waxtu ci seetaan loo xam ne leer na leen moom waxuma tuyaaba waaye ab safaan mën nga cee jële, mooy di seetaan ci say téléphone wala télé wala ci télé bi loo xam ne leer na ne lii moom tuyaaba di ci juddoo ci jamono joo xam ne yaa ngi xiif yaa ngi mar ngir ne tuyaaba nga doon wut. Kon jullit bi yeewu dëgg-dëgg mooy jullit bi nga xam ne bu waxtu woowu ñëwee mu xool liñ ko tànnal mu jëm ca, liñ ko tànnalut mu wattandiku ko kem kàttanam. Moo tax sëñ bi wax ne amsik anil nazari lil xaraami Wal mashi wa sami ma al kalaami wa kulli fikratin razilatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima. Na nga fexe ba ni nga bàyyee lekk ak naan, na nga ko bàyyee dox ci lu araam wala diglu lu araam wala seetaan lu araam, ba ci sax xalaat bu ñaaw, wa kulli fikratin razilatin, ba ci xalaat boo xam ne xalaat bu juunu la sax, del fexe ba saa bu toqee ci sa xel nga musu ci seytaane te jiima wëlbati sam xel, ndax doomu aadama xëy na mënut tee xelam, waaye na nga fexe ba sa kem kàttan daal nga di ko def ba sa waxtu wépp moom nga jëmee ko ci loo xam ne leer na leen lii loo mën a sàkkoo ngërëmu suñu borom la subhanahu wa taala. Kon loolu sëñ bi daana ko junje, daana ko soññee ci ñu gën a bàyyi xel koor googu, xam ne li koor gi liñ ciy dige mooy ki ko woor ci anam gii nag, waaye doonul ki xëy rek lekkul naanut, wala sax ki xëy nelaw ba dog di bëgg a jot mu jóg. Kooku bu wooree ci sharia it ci xaqiiqa moom doonul koo xam ne ku woor la. Ak dëgg di leen wax it ñu xam ne xiif boobu suñu borom di leen xiifloo dafa am lu mu ci bëgg a defar ci ruuxu doomu aadama bi ak ci ab xolam. Kon nit ki bu demee ba dogit, bu mu def jëfi ndaw ko ndaa rek foog ne li ko rëccoon lépp ci bëccëg bi da ko war a dabu nag ci ngoon gi. Am na ñoo xam ne boo leen fekkee ñuy waajal ndogu day mel daa am lu xew daal, day mel ne dafa am lu mag luy bëgg xew. Sëñ bi nag loolu daana ko junj ne wala tukassirul suxuur wal futuur mumta wala tukassir suxuur wal futuur mumtali al xalbi mumtali al batni fa tuxramal ujur. Bul xadd ak ndogu bu jotee nag bul jëfandiku lu bari, ndax loolu lim lay yóbbee rek mooy dina la xañ ab yool bu baree bari. Ndax loolu yomb naa xam it mooy doomu aadama saa bu biiram feesee mu tayal ci jaamu Yàlla moom. Loolu mooy nature doomu aadama ci boppam. Gis ngeen ci mbind yi sax am na fu sëñ bi wax ne wax nañ ne malaaka yi sax saa bu ñu gisee murit bu sóobu mu lekk ba suur wala mu doon ko foqale, dañuy jooy ngir yërëm ko. Tabki alal muridi in kaana akul. Kon waxuñu xiif buy gaañ nit, waaye lekk gu ëpp, lekk gu ëpp jëlale naa li muy yàq ci wér-gu-yaram rek, waaye li muy tee jaamu Yàlla nit ki rek war naa tax mu wattandik ko. Sëñ bi wax ne képp koo xam ne feesal na biiram ak lekk ak naan, mottalee ko ay nelaw, kooku mook bahima yi rek ñooyam. Fa innahu ma'al bahimati stawa iz faatahu xayrun kasirun fatawa. Wax ne kon yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel bu baax. Kon yii ma wax yëpp ak yi ma waxul dina fësal bu baax sëñ bi soññee goo xam ne soññee na ko ci ginnaaw bi mu fësalee njariñul weeru koor. Wax na nag njariñ yooyu ne ku ci bëgg a jot faaw ci anam gii la ci jote, mooy xam ngëneel yi ne ci weer wi, mu man lépp lu waxtu wu ñëw. Li sëñ Abdou Lahad doon wax ci ne sëñ bu mag bi daana def suba gu ñëw mu sëf ko ba mu fees dell ak ay jëf yu baax, ngoon gu ñëwit mu sëf ko ba mu dell ba mu fees dell ak ay jëf yu baax mu yóbbaaleel ko. Murit bi it wala jullit bi saa bu weeru koor ñëwee noonu la wat def, fexe ba du xeeb dara ci lu baax ñu mu yóbbaaleel ko ko. Bu xëyee lu mën ci lu baax mu def ko, bu ngoonee lu mën ci lu baax mu def ko mu yóbbaaleel ko ko. Kon yii bokk na ci yi ñu sëñ bi jàngal ci bu weeru koor ñëwee ñu mën koo màngee ci anam gi te Yàlla rek tax, ngir man yam waxoon ca njëlbeen ga ci ay njariñ yoo xam ne weer wi dana ko indaale, bu ñëwee ñu mën koo yóbbaale. Mu ma tëjee nag ci yenn rek yoo xam ne sëñ bi xëy na junj na ko ci ay ngëneel wala ay may yoo xam ne jëlee na ko ci biir weeru koor wi. Mi ngi tënk rek ci li sëñ Basiru wax ne sëñ bi loolu mu daj ci koor ci ay coono ak ay métit lépp bari na lool, waaye suñ borom defal na ko ci loo xam ne nit ñi duñ ci teg bët lu dul yawma tubla sarair, ne bu ëllëgee yawmal xiyaam ba ñëpp daje ba suñ borom wane li sëñ bi am ci koor, ci la ñuy xam dëgg-dëgg li ko suñ borom defal ci biir weeru koor. Muy weer woo xam ne wax na ne moom sëñ bi li mu doon wut lépp suñ borom subhaanahu wa taala mi ngi ko defalee ci biir weeru koor googu. Muy shahriya shahru ramadana jamaa liyal muna walil ida xadd xamaa, ne weeru koor wii di sama weer, mboolem lu mu doon wut dajaleel na ma ko, te ci la ma suñ borom notalee mboolem samay noon tamit. Nga xam ne li mu doon wut bari na lool, waaye nee na lépp suñ borom mi ngi ma ko mayee ci biir weeru koor, mi ngi ma ko defalee ci biir weeru koor. Wax na sax ne weeru koor suñ borom defal na ma ma ciy am loo xam ne kawe na loo xam ne mënee su ko amee sax ci ak jaamu Yàlla. Yaquudu li shahru siyaam muxjila sa'yin wa xiyaam. Suñ weeru koor wommatal na ma wala daf may wommatal jamono ju ne loo xam ne féete na kaw jaamu Yàlla ak muy ay julli ak ay koor ak yu mel noonu. Kon loolu lépp dina fësal ba ci alxuraan teraanga ji nee na suñu borom teraanga teral na ma teraanga joo xam ne mbooleem lu ma mas a ne ci ay coono bi ma jotee ci teraanga jooju fàttale na ma ko. Muy li tax ba mu mujj di sant moom suñu moom sëriñ bi, muy jazaba li shahru jazaba shahru ramadana li karam baaxin karimin faana iyan salam, ne mboolem samay coono jeex na bis ni ki tey. Nga xam ne moo tax nag mu mujj wëlbati léppam lu mu daan muñ def ko ak sant, ba wax ne sax mu sant daf koo tànn ba Tax fàttaliku yi nga xam ne jaar na ci ay jafe-jafe talatu ko léegi, muy shughiltu bi shukuri an tazakkuri maa xad jara bayni wa bayna al askari, ne damaa dëkke sant ba taluma di fàttaliku jafe-jafe yi nga xam ne doon nañ ma ko teg ci ñi nga xam ne ñoo ma génne woon. Muy kon coono yu métti yooyu mu doon dal. Alxuraan gii nga xam ne sëñ bi wax na ne suñu borom wax na ci lu bari, xam ngeen wax na ne suñu borom may na ko ko. Am na feneen fu mu wax ne suñu borom donnloo na ko ko. Am na fu mu wax ne xamal na ko ko, fu mu wax ne firil na ko ko, fu mu wax ne may na ko ko, fu mu wax ne sarax na ko ko. Nga xam ne fu nit di jaar ci moom mbir rek, nee na suñu borom jaar na fa moom ci alxuraan. Waaye nee na loolu ci biir weeru koor ci la ma suñu borom joxee alxuraan jooju. Ilayya rabbi salabal qur'ana fi ramadana fa shukuri ana, ne suñu borom jox na ma alxuraan ci biir weeru koor, kon nag jot na li ma dese lépp rek ma def ko muy ak sant suñu borom subhanahu wa taala. Nga xam ne xéewal yu bari yooyu moo tax mu daa ko sant ba mujj wax ne sax léegi xéewal yi daal sonal na cant gi, maanaam cant gi mi ngi def saa bu xéewal ñëwee mu sant ba mujj cant gi sonn na. Mooy hibaatuka li ayat shukuriya fil kunhi lakal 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 hamdu yaa fardan taalayta an shibhi. Yooyu yi ci sëñ bi wax, xam ngeen yu baree bari la ci cant gi rek, anam gu ne mujj ko fa jaar ba mujj mu wax ne xeeb na cant googu mu ci doon sant suñu borom subhanahu wa taala. Kon yooyu yëpp ci yi ko suñu borom defal ci biir weeru koor ci la bokk. Bokk na ci yim ko ci defal li sëñ Basiru wax ne gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran, nee na sëñ bi mi ngi ko njëkk a defee fii ci biir Tuubaa gi, ci biir weeru koor la amee loolu noonu. Te loolu xam ngeen sëñ bi boo xoolee xasida yim bind at yi jiitu mu koy gis moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan na ci ba tàyyi lu mel noonu suñu borom di ko ñaan salaatan turini huna wajhahu iyaanan li yashfiya qalbil jarih li yaminu rabbi liqaahu ahab, yu mel noonu. Fu mu toll daal di tudd di wax ne daal lépp lu mën a am ci kaw suuf gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënal. Yaa sayyidi yaa Mustafa yaa Zannada, waxuma boobu, am na beneen bi mu naan inni la dal baabi kal masfuuri fi xarani, na nga yëg ne maa ngi ci bunt bi mel ne kuñ fi jéng rek, te na nga xam ne nag du ma fi jóg lu dul da ngaa génn ubbil ma. Waaye loolu lépp mujj na wax ne sëriñ suñ borom subhanahu wa taala mi ngi ko baaxee mu gis. Am na sax fu mu koy waxee ne ko xam naa ne li may ñaan woyofut, waaye nag yow dara diisut ci yow. Kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa arghabu kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz. Jamono ju ne kat maa ngi la doon ñaan naan la damaa bëgg a gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam naa ne li may ñaan nag rëy na woyofut, waaye nag yow xam naa ne dara rëy ci yow, yow suñu borom subhanahu wa taala. Nga xam ne yitte jooju mu jóge woon moom sëñ bi moo ko may li mu am lépp. Mooy li sëñ Basiir di wax ne sëñ bi xuliqa rabbaaniyan, mooy dañ ko bind mu ko xam daa yàllaa rek. Mooy bi mu ne bërit xam na ne lépp ci loxol suñu borom la nekk, te suñu borom ma doon joxe démb wuute wut ak suñu borom mu tey mii mel na mi la. Mu xam loolu tax ba lu mu koy ñaan lu ne la ca gën a rëy la koy ñaan. Waaye nee na dañut ci di ko def noonu ba suñu borom baaxee ko mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci Touba. Ci nag nee na bi mu koy gis wara sitrin raqiqin shaffaf, mooy lu mel ne ab rideau lañ doxale seen diggante moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi koy gis, waaye nag gis gi am na lu dox seen diggante, lu mel ne ab rideau bu xaw a woyof tuuti. Sëñ Bassirou nee na rideau boobu it suñ borom ma bëggoon a dimbali sëñ bi moo tax mu def ko ci, ndax rideau ba dafa tax ba mu ci jógee rek day daal di gëm ne fi mu jàppoon ba tax ab rideau rek dox diggante ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ci jàppee tuuti rek jëmmi rideau bi dara dañ. Te nee na diggante bu gàtt lañ ci tegaat ci at ma ci topp rek ci la gisee ak moom ba jaayante ak moom yoonu géej gi. Kon ci biir weeru koor bi ci la, te xam ngeen dañuy wax ci ahlu tasawuf ne fekk gisagoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam jahran, seytaane yàqal la weesoogut ak loo sori sori. Fekk gisagoo yonent sallallahu alayhi wasallam jahran moom seytaane yàqal la weesoogoog, boo ko xasee gis nag jeex na. Loolu sëñ bi nee na mi ngi ko defee fii ci biir Tuubaa gi. Te xam ngeen yemut foofu sax, dafa mujj yemut ci gis googu noonu, waaye mujj gi muy wax ne yéen sallallahu mi ngi ñëw di ko seet si. Gis ngeen ba ci daarul mën naan yaqini ilal jannati ma laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zara ahmadu, ne yéen sallallahu ñëw na seet si ko ba mujj sax ci gànnaar ci Daksashin, nga xam ne mooy fukki at ak nangam ginnaaw bi mu gisee yéen sallallahu mu wax ne li ma doon ñaan ci ay sachin suñ borom defal nga ma ko ren ji ci Daksashin. Mooy lan? Mooy daama rasulullahi nusba ayni, ne ko la ma doon ñaan ca atum 1011 defal nga ma ko ren ji ci atum 1024, mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi sama bët teggitootu ci moom, jamono ji ne maa ngi koy gis. Nga xam ci lay mujj di wax waxin yooyu, bu ñu ko waxee dara mu ne mu dugg génn ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nangam, wala xaaral ma laaj ko sama borom, bu duggee génn ne nee na nangam. Loolu ci biir weeru koor gi ci la loolu tàmbale woon. Ak it wirdu maaxuus gi nga xam ne li ko suñ borom yi ko suñ borom jagle ci la bokk, loolu ci biir weeru koor yi la ko suñ borom jox ci 20 fan ak nangam ya ci li gën a siiw, ba mu waree ba am 5 fan mu doog koo jox njaboot gi.
Nga xam Sëñ Amsatu Jaxate nee na ci gànnaar lañ ne bi weer wi di bëgg jeex, am na bis sëñ bi romb ma ne ma: "Xamsatu, dafa am lu ma suñu borom digoon, na nga ma ñaanal ma jot ci." Sëñ Amsatu nee na ma ne ko: "Ah, xanaa daraja ji may am ba di la ñaanal de, loolu yaa koy def ci man." Nee na waaye ay fan yu néew lañ ci teg, sëñ bi romb ma ne ma loola jot naa ci. Bi ñu waree ba am juróomi fan nag, ci la jox njaboot gi wirdu Maxuus gi, muy may gu rëy gu ko suñu borom baaxee, goo xam ne waxuma ñi mu bokk, ñi mu bokkal, waaye ñi mu bokkalu sax ci gox bi yëpp kenn mosu fee dégg ko fi am. Jëlale naa ñi mu bokkal, waaye ñi mu bokkalu sax kenn mosu ko am. Du ay maam, du ay njaboot, du ay ñeen, nga xam ne ku xeexal diina ba tàyyi am na ci dëgg digal bi, waaye ñu amee daawaat ci biir tariixa la ñoo fi amoon. Waaye tariixa fi ko nit di amee mooy ñu jox ko lum tarbiya loo xam ne moom lañ ko njëkk a jox ci gaañu baax ñi. Nga xam ne sëñ bi bi mu nee bërët nekkoon ci tarixal xaadiriya ba yàgg mu wéy bàyyi tarixa yépp, nekk rek ci li ñuy wax tariix bi. Ndax xam ngeen tariixa yi ak tariix bi bokkut. Tariixa yi ci biir tariix bi lañ nekk. Fi mu ne am na ay nit Yàlla yu mag yu ñu xam, yoo xam ne ñenn ñi sax sëñ bi da leen tudd ci ay mbindam, nekkuñu woon ci benn tariixa, waaye ci tariix bi lañ nekkoon nag. Nga xam ne sëñ bi mu ñëwee ba ay sachin googu dafa wax ne mbooleem ñi ma daan topp, muy bi mu gisee Yonent bi sallam rek daa soppi ko, xam nga lu bari ci ay taxawaay, ne ñi mu daan topp ñëpp di ñaan ci seen barke, bu fekkee ay weer lañu woon ak ay biddiw, tey gis na jant bi. Li ma leen jox mooy boole naa leen ak moom, saa bu ngeen demee ba yëf yi tar ci moom, na ngeen génn xupp noonu te duggaat. Nga xam ne weer ci biir yoonu géej gi bari na ay xew-xew yu bari yoo xam ne ahlu badar feeñu nañ tubaab yi, xupp leen, ñu gis ñu mag ñuy war ci ay fas, ngàbb ay jaase yu mel noonu. Gis ngeen sax ila nasrina qad saara'u ma xuyulihim wa xaafal ida minhum wa maalu ila salam, ak yu bari yu mel noonu. Waaye sëñ bi wax na ne ci biir weeru koor ahlu badar ñëw nañ siyaare si ma ci sama kër, ñëw seet si ma fii ci muy bi mu nekk Njaareem, muy inna allazina shahidu fi lmaaraki wa jahadu kulla nafurin mushriki naxaw ila ziyarati fi ramadan zaili wajhi man xaba bi faydaan. Ne ahlu badar ñëw nañ sax seet si ko. Am na feneen fu muy waxee sax naan kullun wa kullun zairun li watani li xaala rabbi ma bihi yaxbitu nii kullun wa kullun zairun li watani. Ne ñoom ñooñu xeexoon Badar, suñ borom defal na ma loo xam ne ñoom ñëpp ñee nañ ma ci, ba ñoom ñëpp ñi ngi ñëw fii ma dëkk di ma seet si ak di ma siyaare si ak di ma ndokkeel ci may yu bari yooyu suñu borom may, te ci biir weeru koor rek ci la ko maye. Ba ci kun fayakun nee na ci la ko suñ borom jëlee mbir mépp, mbiram mépp dugal ko ci jox ko ko. Kon yu baree bari la daal yoo xam ne boo ko toppee waxtu bi mën naa gën a gudd. Li ci des mën naa ko bàyyi xëy na sëñ Ahmad moom bu amee lu mu ci war a dolli wala lu mu ci war a jubbanti ci waxtaan, du ñàkk ay njuumte yu ci nekk xëy na. Waaye ci tënk daal, buñ doon wax ci lii mooy xam ne weeru koor weeru màgg la ci lislaam. Màgg googu mu màgg ci lislaam moo tax jullit ñëpp war ko fonk, moo tax it sëñ bi fonkoon ko lool lool lool. Sëñ bi nag fi mu jaar ak weeru koor day mel ne résumé bi yëpp am nañ ko, mooy moom ci boppam bind na ci lu baree baree bari ci soññ ci jaam yi ci ñu góorgóorlu ci bu ñëwee. Moom ci boppam it bu dee juróom la ci bind, jëf na ci lu ëpp 100, ndax sëñ loolu bokk na ci moom lim ràññee ko, mooy day wax tuuti jëf lu bari. Sëñ bi toujours booy xool ci mbiram ci wet gu ne, li muy théoriser, li muy pratiquer moo koy ëpp. Mooy lim jàngale ci weeru koor, ci fonk ko, ci bind ko, lim ci jëf moo ko ëpp, moo ko ëpp fuuf fuuf fuuf. Te it kooram yim wooree fii ci Touba ak yam wooree ca Gabon ak yim wooree ci Njaaréem benn la, yépp rek suñu borom képp la ci dàkk, te waxtu wu ñëw mu fexe mu yóbbaaleel ko lu baax lu baree bari. Kon loolu it fes na ci biir waxtaan wi, waaye it mbaaxuk suñu borom gi it feeñ na ci, mooy ne ku jëf moom suñu borom dina la fay. Bi sëñ bi góorgóorloo noonu, moom suñu borom bi mu koy fay nag, fay na ko ci ni mel moom suñu borom subhaanahu wa taala, mooy ci ak mbaax, ci sañ-sañ, ci kàttan goo xam ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Moo tax defal na ko ci, nee na jox na ko ci alxuraan, jox na ko ci kun fayakun, defal na ko loo xam ne ku suñu borom tànn ñëw nga di ma siyaare si ak di ma ndokkeel ngir may yu bari yi ma suñu borom may. Defal na ko ci mbirum boppam, defal na ko ci loo xam ne jagoo na ko moom sëñ bi, ak yu baree bari bari yoo xam ne waxtaan wi xëy na matewu ko. Ci gàttal rek, loolu laa bëggoon a junj ci fésal njariñ loo xam ne weeru koor am na ko, ñu war koo bàyyi xel. Di bég bu baax ci tomb bi ak barab bi ñu ñu woo ngir ñu waxtaane ko, tem leer nañu ne ñu ko dàq rek ñoo fi ne. Bu ñu fi woowee rek xëy na bëgg lu baax ak yéene ñu lu baax ak yéene ñu ak yiw rek moo tax, waaye moom ñu ko def bari nañ fi lool, macha Allah, fii ci barab bi, ci njaboot gi, te ñu bokk ci ñun ñëpp ci njaboot googu noonu. Di xanaa rek ñaan suñu borom dugal ñu ci kuréel googu di Safinatul Amaan rek, nga xam ne ku ci dugg sa lépp mucc, sa lépp baax, ak it fayal ñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mii borom penc mi nga xam ne it liggéey na lu bare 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 ci wàllu xam-xam ci yoon wi, loo xam ne xëy na nag mbooloo mi jotaguñ ci. Loolu moom sëñ Bass am ngeen ci ndimbal gu ngeen ñu ci war a dimbal bu baax, waaye sëñ Bara bokk na ci ñi nga xam ne maanaam nujumul majhulun, ñooñ ci lañ bokk, ñi nga xam ne wax dëgg Ñu liggéey lu bare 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 lañ ci lislaam, ci rawatina ci yoon yi, rawatina ci mbindum sëñ bi ak njàngaleem sëñ bi rek, te njaboot jotaguñ ci. Day mel ni sëñ Baara wetu baatin gi moo gën a fés sax wetu xam-xam gi, nga xam ne lu bare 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 loo xam ne léeg-léeg rek nga dajeek dara lu mu bind. Léeg-léeg yow sax nga am ay gàgg yu bari yoo xam ne boo delloo ci mbindam mu gàggante la. Ñun maa ngi fàttaliku bi ñuy liggéey ci Irwaa Nadim bu sëñ Mat Lamin Jóob Dagana bi, bëri na ay gàgg yu bari yoo xam ne ci Dalil Xaayir lañ mujj lijjanti ko bañ ko gisee, te boobu xamuñu woon ne sax Dalil Xaayir am na, waaye Yàlla def bis rek ñu dajeek moom, waaye mu gàggante ñu ci yu bare bari yoo xam ne yooyu daal turaas la, ndono la loo xam ne ñëpp ko bokk. Waaw, gën a jege gën a yey nag mooy am. Bu ko defee nag su boobaa ñi gën a jege ñooy am responsabilité ci tasaare ko ba ñëpp jot. Waaye jàpp naa ne daal baaxoon na ñu bu ñu munta dajale amaal yi sëñ Bara def yëpp, ñu am lu ñu ci dajale génne ko, loo xam ne dana jëriñ njaboot gi, te loolu dana doon xidmaal ko dëgg-dëgg daal. Loolu moom jàpp naa ne li moom ci yi gën a taxaw ci yuñ ko war a liggéey la ci la bokk. Maa ngi jégaluwaat bu baax a baax ci kàddu yi, lépp lu ci jub rek amoon naa yéene mu gën a jub, lépp lu ci jubut it moom du woon sama yéene. Maa ngi siyaare bu baax suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew ak suñu wayjur rek ñëpp rek, di jégalu kàddu gi ñi doon yëkkati seen kanam, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.